Maa ngi fi yegg si samedi ay 2 heures de matin. Ma faa xëyee foofu, damaa xëyee Touba. Ma yegg see fanaan ba set jot. Ba set jotee dimanche, biñ demee yëg ci trois roues, ñu yóbbuñu. Biñ jàllee fu dem ca gaal ga toog di ranger les bagages yi, defaraat, organiser, capitaine yi defar. Biñ paree ba dem ba ci kanam nag, biñ demee ba timis di waaj jot, après ñu dem jëli ñi des. Fekk am na 84 personnes yu fa des. 84 bi biñ ñëwee nag di yaali client, bi ñu yaali client noonu, 84 bi ñu leen di yaali noonu, ci la gars yi ànd bi, xam nga rek essence bi day bëri. Léegi gars yi toog ci essence bi, essence bi tuuruti, ñu yëguñ ko. Te ànd bi léegi ñu ngi ko teg ci suuf. Xam nga gaal gi fi ndox mi traverse noonu, ànd bi ñu ngi ko fi teg. Fi ñu teg noonu ànd bi nag, ndox mi traverse foofu, fi la affaire bi explosé. Bi mu explosé nag, bu ko defee nag gaal gi yëpp ànd a jàpp. Te essence bi moo bari ba nga xam ne ni doo ko mën a lii, doo ko mën a fay daal. Bu fekkoon bidon yu néewee sax, mën nga jël comme tey exemple ñi nga xam ne xaw nañu am ndox, mën nga jël bidon yi am essence nga sànni ci biir ndox mi. Mais bidon yi néewuñ, moo tax mënoo koo jël sànni. Man ci laa sóoboo. Léegi ma sóoboo nag, man mën naa ndox sax, mën na ma fay. Waaye bi ma sóoboo ci laa xalaat man sama saak bi kat, xaaral ma jéem koo jël rek pour jéem koo wékkoo ànd ak moom génn. Léegi ma dëppaat, bi ma ñëwee ñëw ci booru gaal gi jàpp, bi may jàpp booru gaal gi nag, fekk booru gaal gi mu ngi tàkk noonu. Ci la sama tànk bi lakkee nii. Mu ngi tàng de, mais yëgu jàpp naa sax ne man tàngoor yi mënuma lakk. Yaa jël saak bi wekkoo ko nii, après wàcc. Bi ma wàccee nag di féey noonu, ci la ma benn waay langaamu ni jafandu ma, xam naa manu ndox mu jafandu ma. Te may su ma ko dimbalee tam ma jéem a lab. Après ci laa ko def ni saak bi wadd, mu dellu jàppaat ma, xoj ma, ma nuur. Bi ma nuuree yëngal ko ci ndox mi, moom itam mu bàyyi ma door a nuur, réer ko génn. Ci lañ teer foofu nag ci kii bi, ci Mangorone yi. Gaal gi moom, parce que bëri nañu xam ne mosuñu gis ndox. Jàpp naa li dee ëpp na loolu moom, parce que gaal gi li fa newoon ci nit ak ñoom liñ génne fi, maanaam li teer ci luy dund bëriwul. Te gaal gi moom bëri woon na parce que 100 et quelque ci woon.